الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Di wax bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Alhamdulilah, ñu gëm bur Yàlla war na te gëm dogalom ya ndem sunu diine wér na. Di wax waa àdduna yëpp asalaamualeykum wa rahmatullah. Nu ngi leen di nuyu, di leen baalu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla mu nangul nu sunuy jaamu Yàlla te baal nu sunuy rëcc-rëcc. Képp ku di jullit ak foo mën a féete ci àdduna, noo ngi ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla tàppe sunuy xol jëm ci moom ak soppa yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu ñu def sunum njàngat ci xutba bi nga xam ni Seydi Maam Libaas def na ko, Ibnu Seydina Aboubacar mu Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam. Waaye li mu wax ci xutba bi bari na, fàttali nit ñi jëm ci wàllu booloo, ci wàllu bëggante ak moytandiku ku yàq ak lu ni aju, bari na lool. Waaye jàngat bi dañu koy juble ci wàllu zikkar si nga xam ni ñu ngi koy def ci wa avant ñuy julli baa bu ñu julli ba pare. Njariñ yi nga xam ne am na ba nit ñi war cee gën a bàyyee xel ci tudde Yàlla googu. Boo demee ci Alquran surat 87 aye 14 15, Yàlla di ca feddali loolu: xad aflaha man tazakka wa zakkara isma rabbihi fa salla. Yàlla ni texe na ñan ñoo texe? Man tazakka, ña nga xam ne ñoo laabal seen bakken, wa zakkara, ñuy tudd isma rabbihi, seen turu boroom, fa salla, balaa ñoo julli. Nga gis ni tudd Yàlla doog a julli mu nekk loo xam ne Baay Laay alayhi salaatu wasalaam lépp lu mu indi, boo demee ci Alquran di nga ko fa fekk, boo demee ci sunna di nga ko fa fekk. Mooy tudd Yàlla balaa nga julli. Loolu bokk na ci lii ñuy waajtaayal julli. Waaw, Ñaareel ba bokk na ca ataawun bayna al musallin lin naimin wal kaasilin walazina jaa'u li wahdatihim. Bokk na ca dimbalante goo xam ni am na ca tudd Yàlla ga, muy ñaareelu ponk ba. Dimbalante ga ci tudd Yàlla ga, bu ñuy sikkaree noppi, ña ca des aawu leen. Mu ne loolu bokk na ca la muy dindi nit ña nga xam ne dañoo tayaloon, wala seen toogaay ya ngëmmentu dal leen, wala ñu ñëwoon ngir beru, ñu booloo ci tudd Yàlla googu balaa ñuy julli. Mu ne loolu itam bokk na ci lu rëy rëy rëy, waaye la ko jiitu nag mooy sarti julli, sart yi nga xam ne day wéral julli jëkk a daje ci yow. Muy juróomi mbir yoo xam ni képp ka laa julli loolu dina war ci moom, muy taharatul badan wa sawbi wal makaan, suturul awra, duxul waxtu salaat, istiqbaalil xibla. Mooy laab si sa yaram, laab si sa yére, place bi ngay jullee laab, nga suturaal say awra, bu dee jigéen nga muur sa yaram bépp ba mu des sa kanam ak say tënk la la lislaam may. Ba ca des juróomeel ba nga def ko ci booy julli nag penku nga war a julli jublu. Loolu yépp daje na ci sarti julli gi. Ginnaaw booloo googu ngir dindi tayal googu ak ku gëmmentu woon ak lu ne aju, nit ñëpp seen xel dem ci Yàlla, comme ni mu ko waxee ci Alquran ba tey surat 4 muy suratu Nisa 3, Yàlla ni wa izat mannantum fa ahimu salaat. Bu ngeen tuddee Yàlla ba seeni xol féex, ba seeni xol dal, ngeen doog a julli. Kon tudde Yàlla dafay doon loo xam ne day dalal xel, comme ni ko Alquran waxewaat ba tey, allah bi zikrillahi tatma innal xulub. Ci tudde Yàlla ci la xol di dale. Ñetteelu ponk ba, sallallahu alayhi wa sallam wax na ci buntab ñaareel boobu, nit ñi nga xam ne ñooy tudde Yàlla, mu ne yowmal xiyaam su fekkente ne jot na, Yàlla sunu boroom bis ba nga xam ne amul ker, warlul na ña nga xam ne ñoo doon tudde Yàlla, ñooñu sunu boroom dina leen garanté ci taxawaayu bisu penc. Mu doon loo xam ni lu ama am njëriñ la. Ba ca des sax Alaaji Mamadou Saxir wax na ko, ak ku xolam neex na ñuy tudde Yàlla sax nga déglu ko am ci kontaante, sunu boroom sax dina garanteel ñooñu aljana. Kon ponk yooyu ba ca des itam bokk na ci al intizaaru fi salaat, muy xaarantoo gi nga xam ne ñu ngi koy def ci julli gi. Mu doon loo xam ne alayhi salaam waxoon na ci xadis ne an naaziru fi salaati kaman xuwa fi salaat. Mu ne julli su jotee ñuy xaarantoo ngir daje pour julli, mu ne xaaranto boobu rek Yàlla da koy bind yoola julli. Kon rawatina waajtaay googu xaarantoo ba am ca ngir nit ña gën a mën a bari dajaloo ngir julli. Yooyu yëpp bokk na ci loo xam ni Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam daf koy dajale balaa julli di am. Ba ca des ibtidaaw wat fadlu salaat, mooy yatlubuuna, mooy ñuy sàkku lépp loo xam ne dina indi ngërëmal Yàlla ci julli. Mu ne la ci ëpp mooy tudd Yàlla, ndax alayhi salaam waxoon na ni tur wi nga xam ni maa ngi koy tudd man ak yonent bu ma mus a jiitu, la ci ëpp doole mooy tudd Yàlla. Kon yooyu yëpp bu fekkente ne daje na, juróomeel ba muy min alaamati imaamillahil mahdi, dafa bokk ci mandargay Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, mu bokk ci tegtal ya nga xam ne dañ koy xamee. Mu ne ndax waxoon na ci démb, kaana nabi sallallahu alayhi wasallam yaskurullaha fil jamaa wa fil masajid. Alayhi salaam ci yoonu démbam daan na tudd Yàlla ca mbooloo ya, di ko def ca jàkka ya. Mu ne loolu tax na imaam Saadix daal di wax ni lahum dawiyun fi salaatihim ka dawi naxli. Mu ne bokk na ca mandargay imaamullahil mahdi, mu ne mbooloom dañuy tudd Yàlla balaa ñuy julli, nga dégg seen riir ya ñu mel ni ay yemba, maanaam sooy yemba. Mu ne kon loolu bokk na ci loo xam ne tey ngir gën a bàyyiloo nit ñi xel ci tudd Yàlla, nga xam ni mooy liy defar xol, mooy liy dalloo nit. Comme ni ko Serigne Touba waxee, fala tuaadu man raaytumul faahu yuxriju laa ilaha illallah. Nee na attention, bu kenn noonoo gémmiñ goo xam ne tudd Yàlla mu ngi cay jóge. Kon nu gën a feddali xam ne li nu am ci kaw suuf mooy tudd Yàlla. Ginnaaw loolu di gërëm di sant ki nga xam ni mooy Baye Mor Ndoye mi nga xam ni moo taxawal Jandeer TV, di sàkku képp koo xam ni jullit la baa du jullit waaye nekk na citoyen Sénégal mu abonné si seen boobu, ndax wax dëgg Yàlla liggéey bu ama ama solo lay def. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal tawféex, mu doon ki nga xam ni moo ëpp vie ci ñiy ibbi site yooyu. Nu ngi ko koy ñaanal, di ko sant, di ko gërëm, di ko wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.